Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Yàlla borom yërmande, te di leen sant bu baax ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu ak fu ñu mën a nekk. Bëgg nañ leen bu baax a baax, te suñuy ñaan ak suñuy yéene mooy borom bi ci boppam man leen a barkeel. Te ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyu yi gën a kowe, jaarale ko ci tur Yeesu Kirist sunu borom, te di leen yéene jàmm ak dund ak mbégte saa su nekk, te it di deesuwaat ci li nga xamante ni mooy suñu njàngale mu am solo. Te bi weesu waxoon nañ maanaam suñu mbëggeel bi jëm ci Yàlla. Tey li ñu fas waxtaanee mooy mbëggeel bi nga xamante ni moo jóge ci ñun jëm ci suñu morom. Mbokk yi, Yàlla daf ñoo woo ñu dund ci mbëggeel googu. Yàlla daf ñoo woo ñu sax ci mbëggeel googu. Yàlla tamit li muy xaar ci ñun mooy ñu bëggante suñu biir, ndaxte moo ñu njëkk a bëgg. Te it loolu mooy firndeel ne ci moom la ñu bokk. Tey dafa firndeel dëgg-dëgg am na soppeeku ba am ci ñun. Tey dafa firndeel dëgg-dëgg xelum Yàlla mu ngi liggéey ci suñu dund. Moo waral kàddu gi di ñu ñaax saa su nekk ngir ñu mën a bëggante, soppante. Waaye tamit bëggante googu du ci ay wax rek, waaye tamit ci jëf ak ci leneen fànn gu mën a doon war nañ koo mën a wane ak fësal ko. Kon mbokk yi, loolu la Yàlla di xaar ci man ak yow. Kon tey loolu moo ñu yóbbu ci njàngale mii nga xamante ni benn bataaxal ci waan wax na ko, saar 3 aaya 17 ba li nga xamante ni moom mooy 18. Mu ne waaye ku am alalu àddina te gis sa mbokk nekk ci soxla nga dumoyu ko, nan la mbëggeelu Yàlla dëkkee ci yow? Samay doom, bu ñu bëggante ci wax mbaa ci làmmiñ rek, waaye ci jëf ak ci dëgg. Mbokk yi, kàddu yi li ko ëmb ak li nga xamante ni moom mooy wax bi ëmb wax yi mooy mbëggeel la ñu mën a gis. Te mbëggeel googu ñu mën koo gis ci ay fànn yu wuute. Te mbëggeel googu tamit mu mën a àndaloo ak mbir yi nga xamante ni dafay jëf te soqe ko ci mbëggeel, te loolu lépp di firndeel suñu mbëggeel. Te mu am solo muy wax ci bu njëkk ko am alal wala ci boppam nga gis sa mbokk mu nekk ci soxla ak ci li nga xamante ni soxla na ndimbal lool, te yow nga am ngir dimbale ko, nga dumoyu ko. Mu ne nan la mbëggeel Yàlla dëkkee ci yow? Laaj la. Gannaaw nit kooku noonu nga xamante ni ndaw borom bi la wala taalibi Yeesu la ci boppam, Yàlla may ko tey jii, Yàlla wërsëgale ko, Yàlla barkeel ko, te mu gis mbokkam mi nga xamante ni soxla na, mi ngi ci jafe-jafe yu métti, noonu mu dumoyu ko. Kooku noonu naka la mbëggeelu Yeesu mën a saxee ci moom? Kooku noonu naka la ñu mën a gisee mbëggeelu borom bi ci moom? Kooku noonu naka la ñu mën a gisee mbëggeelu Yàlla ci dundam? Ak naka la mën a wanee mbëggeelu Yàlla ci dundam? Ak naka la mën a waxee ne fees na dell ak mbëggeel Yàlla? Loolu tax ndaw li Yowaana mu ne samay doom, bu ñu bëggantee ci wax mbaa ci làmmiñ rek, waaye ci jëf ak ci dëgg. Kon ñaari màndarga yu am solo muy bëggante, benn bu njëkk ci jëf, ñaareel bi ci dëgg. Kon waruñoo bëggante rek samay mbokk ci li nga xamante moom mooy wax ju neex wala lii nga xamante ni moom mooy wax rek, waaye bi ci njëkk mooy ci jëf. Jëf jooju mën nañ koo fekk ci misaal yu bari, mooy jëf jëmale ko sa morom bu la soxlaa, jëf jàppale sa morom, mooy jëf ci bépp fànn bi nga xam ne da ngay jariñ sa morom wala da ngay yokk sa morom wala da ngay faj sa saafaray morom. Ñaareel bi mooy ci dëgg. Ñaareel bi mooy lépp li nga xamante ni mu ngay wootee na nekk dëgg, nga doxal sa diggante dëgg ak moom, noonu dëgg gi ngay wootee mën a nekk ci yow. Kon ñaari mbir la, nañu bëggante ci jëf ak ci dëgg. Maanaam te dëgg googu li nga xamante moom mooy xibaar baax bi moo ko war a tënk, te it moo ñu war a boole, te it moo ñu war a yóbbu saa su nekk ci dund ci dëgg. Kon mbëggeel du ci ay wax rek, du ci bëgg naa la bëgg naa la, waaye mbëggeel dañ koy faral di gis wala li koy firndeel bu ni nekkee ci soxla wala mu nekk sax ci jafe-jafe wala mu nekk ci anam ñi nga xamante metti na lool, noonu nga wane sa mbëggeel ci moom. Noonu ba tey nga mën a xam ne ndax bu doon Yeesu Kirist naka lay xoolee nit kooku, wala bu doon Yeesu Kirist naka lay doxale ak moom, naka la Yeesu Kirist bëggee kooku ak yow ba tax mu joxe boppam. Noonu ngay xalaat xam li la Yàlla bëggee ak li mu def ngir yow. Noonu tamit daf lay jara yow ti nga mën a sacrifier, nga mën a def lépp ngir sa morom mën a am, ngir sa morom mën a nekk ci mbégte, ngir sa morom mën a nekk ci jàmm. Kon ni ko ndaw la Yowaana waxee, kon nañu jëfee kàddu Yàlla.
Nañ ko jëfee mbëggeel googu, waaye tamit nañu sax ci dëgg googu. Kon na la Yàlla barkeel yow miy déglu, man ak yow, ba ñu mën a xalaat ci kàddoom, te it mën a xam ne mbëggeel dafay lu munta ñàkk suñu diggante ak suñu moroom, te Yàlla da koy xaar kenn ku nekk su ñun, te dafay ponk bu am solo. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ba beneen yoon bii di ñëw. Ne leen Yàlla barkeel.